Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna walay sawilan. Wa inni a'izuha bika wa zuriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo te di leen ziyaar, di jiital ci ziyaar bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadul Bassir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu lañ koy ñaanalee bépp xalif généraux bu suñu borom dogal nga nekk ci réew mi. Ñu ngi ñaan suñu borom oyofal yan bi ci sa kaw ba nga eggali sa naalu maam wala sa naalu wayjuru góor ci barki yontu Yàlla Muhammad. Di ñaanal bu baax suñu borom dolliwaat jàmm ci réew mi ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, suñu borom delloowaat leen ci seenu njaboot, ci seenu sago, ci barki yonent bi. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat nag ci seen njaboot ci barki yonent bi. Di ñaanal bu baax suñu way dawle yi, suñu borom jéggal leen te yërëm leen ci barki yonent Yàlla Muhammad. Ah mbokk yi, kon ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission bu mag bii di Ahlou Nabi. Di wax ni dañoo nekk ci weeram ba tey, bàyyeeguñu ni ma leen ko waxee woon ca ba ñuy tàmbali di dëgmal weeru gàmm gi ba tey. Boobu ba tey ñu ngi ci ak ndaanaan yi, ku ci ne ñëw nga wane sa bopp. Waaye nag tey dafa am loo xamante ni spécial la. Bu ñu waxee spécial mooy gàmmuwaat di bisu ngénte. Dañ ne tudd biir nekk dafa am, biral tur dafa am, waaye nag ngénte dafa am. Bu ñu nee ngénte, xel yëpp dañuy dem ci Njaasaan. Di wax ni tey ñu dalal ñi nga xamante ni ñooy suñu waa kër maam Cheikh Al Bounama Kounta. Ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ni mooy suñu jëwrin, di suñu kilifa, di suñu idole, di Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala, di ko ziar, mu ànd ceeg doomam di rakkam Cheikh Bëgg Nabi. Kon dañ leen di bàyyi rek waa Njaasaan yi daal di nuyoo, bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan wi ci barki yont bi.
Asalaamaaleykum ah.
Baax na acca.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu monde entier.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye di ci jëkk ki nga xamante ni mooy xadara bu ñu bokk.
Macha Allah.
Muy Cheikh al Bekkaay Bekkaay Kunta.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla yàggal ko fi ak axlul kunti yu gépp.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah Jeylaani.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy rek suñu xarit, suñu soppe, Cheikh Sidi Yaxya. Dañ lay bàyyi yow it rek nga daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi comme ni ko sunu papa Mbaye Ndiaye waxee, Bécaye Bécaye di sunu xalifa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi.
Macha Allah.
Si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, macha Allah.
Gannaaw loolu ñu ngi ziare suñu papa Mbaye Ndiaye, moom it di ko ñaanal Yàlla àggale ko si barke Seydina Muhammad. Di ñaanal si Abdou Khadir Jilaani mi moom it mi waral lii, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin, macha Allah.
Kon dañuy yemale foofu kii bi rek seen jiili.
Tubaarakallahu, macha Allah. Noonu ñu nuyoo di wax ni nag olof dafa ni saxaar bu jubee gaar day kor nañu xam ne mi ngi ñëw. Ku ne xam na ni Njaasaan am nañu itm. Kon damaa bëgg rek bu ko defee ñu riim ko ndànk rek, yéen ñaar ngeen àndandoo ko. Bu ko defee ñu bëggalee ko ñi nga xamante ni ñooy mbokki Njaasaan yi, te di leen wax ngeen waaj nag gàmmu gi, ndax gàmmu gi ren fas yéene nañ mu yu bari daal dinañ ko ci waxtaane ci kàttanu Yàlla. Waa di ko wax ni Baye Mbaye, Seex, yëf yaa ngoog, waxtaane leen ko rek.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah wa bihamdihi.
Eh waay.
Illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Yàlla yow la nu wóolu,
di la yaakaar.
Eh waay Samba.
La gisulee,
di la xaar.
Dogal ci ñoom,
ñu nangu loola.
La ilaha illallah.
Subhanallah alhamdulillah, la ilaha illallah.
Yàlla bam nekkee di buur
yàgg na lool.
Masta woote
élection.
Kenn masu ko Amul ku kay aar,
coup d'état. mbaa ku koy iir,
mbaa ku kay xettali
ci lu mu mën a doon.
La ilaha illallah.
Waay subhanallah alhamdulillah, la ilaha illallah.
La nu wóolu,
di la yaakaar, Di la yaakaar.
la nu Suñ la gisulee.
Di la xaar.
Dugal suñu
Ndeysaan, ñu nangu loola.
La ilaha
illa
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Amana rasulillahi.
Ndeysaan.
Soppay Seyduna Muhammad rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yoneen xar ne weer wa ñaar.
Ndeysaan.
Waa Màkk bañ ñu déedéet, Moustapha doxloo na garab ga.
Ndeysaan.
Waa Màkk bañ ñu déedéet, Seyduna Muhammad waxloo na mbëtt ma.
Ndeysaan.
Waa Màkk bañ ñu déedéet, Seyduna Muhammad mii may bëgg a way.
Ndeysaan.
Ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araamal na sawara.
Ndeysaan.
Seyduna Muhammad mooy Seydil Kawnayni wa saxalayni wal faraxayni min xurbi wa min ajami.
Ndeysaan.
Sénégal, ana ku fi gën a bëgg Seyduna Muhammad Rasulillahi?
Sallallahu alayhi wa
Yee amana.
Ya Rasulullah.
La ilaha
Illa subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Cheikh Sidi Lamine.
Wuldu Cheikh Bo.
Ay waay Samba.
Waliyu.
Kamal sa Njaasaan.
Waliyu Kamal.
Masa Njaasaan.
Moo ñu digal.
Lu ñuy sikkare.
Baatu
kalimatu tasbih.
Subhanallah.
Walhamdulillah, la ilaha illallah.
Fa tubaarakallahu macha Allah, tubaarakallahu macha Allah, am na solo. Lii dafa doy waar. Seen air bi dafa nekk loo xam ne daa doy waar. Secret bi ci air bi.
Waaw nag, gis nga nag, Mame Dieylani, yow d'abord ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Ndax yow da ngaa bokk su nun. Ku dégg turu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani boobu, nga xam ne sa tur su ñun la bokk. Waaye nag di ndokkeel nag xalifa bi, Sëñ Muntaxa.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yàgg ko fi lool.
Ndeysaan.
Di nuyu nag borom sikkoor yi.
Waaw waaw.
Foog ñu nuyu ko, ziar ko, ndax suñu soppe la.
Macha Allah.
Ndax soxnam madame Dieng.
Waaw, ndeysaan.
Dieng Mbacke.
Waaw, macha Allah.
Sama soppe la.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu jot mu yëkkati lu bari jox ma.
Dëgg la.
Waaye di nuyu sama rakk ji, sama doom, muy Cheikh Sidi Yaxya.
Macha Allah.
Konaté.
Ndeysaan.
Ziar baax, papa.
Wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Ndax moom bàyyam Mansour Konaté.
Ndeysaan.
Cheikh Mansour Konaté. Dafa daan tëgg tabala.
Ndeysaan.
Ñu tuddee ko Cheikh Sidi Yaxya bu Cheikh bu Mouhamed borom Ndiassane.
Ndeysaan.
Mu nekkoon, su ma juumul, def na trois, parce que xalifa bi njëkk Cheikh Al Becaye la. Cheikh Al Becaye, Cheikh Sidi Lamine. Cheikh Sidi Lamine, Alaaji Modou borom Kamataan. Alaaji Modou, Cheikh Sidi Yaxya muy turandoo.
Ndeysaan.
Donc nag nu ngi koy ndokkeel moom. Di xale bu yaru aussi. Waaye subhanallah bi kooku ñu mujjee, mooy borom yëf yi, mooy Cheikh Sidi Lamine Bou.
Ndeysaan.
Moo toog ci 44 ans ci xilaafa bi. Waaye lii rek la daan bëggee, secret la rek subhanallah bi. Dañu ko dàkkante rek ñu jullit yi, waaye jullit yëpp ko bokk. Boo koy sikar doo banque, boo koy sikar da ngay am xéwal, boo koy sikar da ngay gudd fan. Secret bi ci nekk dafa bari. Njaasaane ngee bu nu juddoo subhanallah la ñuy dóor. Bu nit deewee subhanallah la ñuy dóor. Ñun xamul lu dul baatu subhanallah walhamdulillah wala Te it boo demee Kaaba ga, booy tawaaf loolu ngay wax.
ilaha illallah.
Ak wér.
Secret yi ci nekk moo baree baree bare. Ba tax na nu ngi koy jox ñëpp. Mënoo ko wax foo ko mën a wax, nit da koy bëgg. Waaye nag nu nangu nañu nag, nangu nañu jël suñu hymne national.
Waaw.
Féetewoo ko.
Waaw, tubaarakallahu, tubaarakallahu. Waaye bu ñu waxee Njaasaan, tudd tarixa xaadiriya, mu doon loo xam ne dafa yaatu. Tarixa xaadiriya, bu ñu waxee ne avant Njaasaan, avant moo egsi Njaasaan, ndax am na fu mu njëkkoon a nekk?
Waa tarixal xaadiriya kooku mu ngi jógee ci Yàlla sunu borom. Boo seetee monde entier la, monde entier. Tarixatul xaadiriya moo fi jiitu. Mooy ndey tarixa yëpp, moo jur tarixa yëpp.
Ak wér.
Moo jiit fii Sénégal. Moo jur monde bi yëpp. Tarixa boo mën a wax, sa kii la jur mooy tarixatul xaadiriya. Tarixa yëpp foofu la ñu jóg. Kon tarixatul Sénégal, tarixatul xaadiriya, dañoo judd fekk ko fi. Moo jur tarixa yëpp. Wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallah.
Tubaarakallaahu. Nan Njaasaan, li sos Njaasaan?
Waaw, li sos Njaasaan lenn rek la. Muy Cheikh Bounama Kounta moo jógee Algérie. Def histoire bu rëy.
Ci question boobu laa bëggoon. Waaw.
Ci buur bi fi nekkoon. Et Yàlla def muy histoire bu rëy. Cheikh Bounama jóge Algérie di ñëw.
Dañu ci résumé rek, waaw.
Voilà, ci loolu rek. Moom dafa tëdd gént ay xorondom yu ñuul.
Mu géntee xorondom yu ñuul, fa tabaarakallaa, mu dem ci Waaw, suñu waajur na ko si waaj, mu dem ci waajuram.
Moom suñu maam Seexal Bunaama.
Waajuram naka de yow de xaw ma, waaye yow sa mission mooy ci der bu ñuul.
Isaan.
Mu ne ko: "Ay papa, nan laay demee ci der bu ñuul?"
Moom ku ñuul la woon.
Moom ñoom dañoo xees pecc.
Ay shérif lañ.
Ñoom ay shérif, dañoo xonq coy coy coy.
Seexal Bunaama mu njëkk ma.
Waaw, Cheikh Bounama mu njëkk mu kii jur Cheikh Bou Kounta. Waaw, mu ne ko: "Nan laay demee ci der bu ñuul? Ndax der bu ñuul dañoo mën a xeeb ku weex." Mu ne ko: "Maa ngi lay xamal ne foofu day soo fa demee, Kunta ak lu mu mën a doon, boo ko xeebee rek ak ku la mën a xeeb rek, kooku moom na ko leer na safara la jëm te du baax ci moom." Cheikh Bounama dox na ba ñëw fii ak ci histoire ni ma ko xamee ci roi bi fi ne woon, borom Kajoor. Ah, ci noonu daal la tàbbee Cheikh Bounama mu ñëw sanca Ndànk. Ci résumé rek laa koy def. Ci la amee nag maam Cheikh bu Mohamed Kunta mi muy sanc Njaasaan. Waaw, Cheikh Bou Kounta jóge Ndànk ñëw sanc Njaasaan, jaar na Baañ, jaar na Baali, fi mu jaar bari na. Ba ñëw nag door a sanc Njaasaan, féeteeg nag doomu ndeyam muy Alaaji Maalik, borom Tiwaawan, bàyyi Serigne Babacar Sy.
Tabaarakallah.
Loolu ci résumé daal, parce que comme temps bi dafa xat. Waaw, bismillah.
Da ciy am solo, da ciy am solo, ndax histoire yi buñ ko dul waxtaanee, mag wàllam day wéy te gone yi daanaka ñëpp a ngi teewlu. Comme mag la bu feggoog xale ci émission. Dañuy bàyyi détails yooyu ngeen ñëw ci. Ngeen ci ñëwee, xale yi dinañ ko bàyyi xel. Di wax ni dañuy jublu ci Seex. Di wax ni Seex nag ñu ngi lay ziar. Di wax ni Seex mën nañu nabien la. Di wax ni buñ doon wax Seex mooy kan tey?
Waaw, ñu ngi ziar waat bu baax, la ñaanalaat Yàlla guddal sa fan. Waaye di ñaanal suñu papa Mbaye Ndiaye mi moom it Yàlla yàggal ko fi. Ah, Cheikh da benn xale la boo xamante ne wax dëgg Yàlla day tarbiya di toppee ba tey. Sànq rek ñu ngi ko doon waxtaanee maak moom. Ñun dañoo jàpp ne instant yi ba tey dañuy toppee rek, di ñaan Yàlla ñëpp di ñu ñaanal si yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mën nañ ne bañ nekkee si lii ba tey, wax dëgg Yàlla dañuy góorgóorlu rek di toppee rek, kuñ képp kuñ jiitu si mbir mi rek dañuy topp sa ginnaaw. Waaw, ñaan Yàlla rek Yàlla àggale ñu. Moom benn xale la boo xamante ne rek toppee rek lay def moom, wax dëgg Yàlla instant bi nii.
Ku dul topp, ku dul Kenn du la topp.
Kenn du la toppee, kenn du la topp. Waaw.
Di wax ni ci yëngu bi ngay def nii di tagg yéen ci Yàlla Muhammad. Tey sànq ci sa papa Mbaye Ndiaye dégg nañ ko, mu mel ni dang loo doon la.
Waaw, surtout loolu tamit, ndax mën naa ne comme ni nga ko waxee, sam papa nekkuma fi woon, nekkuma woon Dakar fii, waaye Mbuur laa ne woon. Ba may jóge Mbuur lu ndaw laa. Ba ma fi ñëwee fekk fa ay guddaay ji ma par jeudi, sama mag Jéelaani, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Amiin.
Maa ngi doon lu ndaw. Jamono yooyu ñu ngi guddaay ji ma, maa ngi toog ci tabala bi, ma jël tabala bi di tëgg, paa bi ne ma: "Jógal taxaw nga way." Jamono yooyu maa ngi daan way benn way boo xam ne dañu ma daan reetaan, Seydi la Mama, moom xam na ko bu baax. May nabi nabi yenn sa tëgg sax laa kii woon jamono yooyu. Mais ba ma ñamee way daal ba ma egsi fii, xam naa ne kenn du Seydina Muhammad, kenn du moom.
Déedéet.
Dëgg Yàlla, kenn du yonent bi.
Moromantewul.
Waaw, jamono yooyu ba tey nag man damay toppee rek.
Waaw.
Comme ni ko waxee sànq. Waaw, si toppee rek laay nekk. Ku dul toppee kenn du la topp.
Waaw, tubaarakallah.
Waaw, boobu ba tey moom damay toppee rek. Waaw, ñaan Yàlla nag, man leen lay ñaan rek mooy ñu ñaanal ma rek Yàlla àggale ma.
Waaw, macha Allah.
Waaw, Yàlla àggale ma fi ma jëm.
Yàlla na ko suñu borom def ci barki yonent Yàlla Muhammad. Seydi la Mama.
Seydi la Mama.
Waaw.
Amaam.
Ñëw ci tuuti.
Way leen Seydi la Mama, Seydi la Mama, la Mama, la Mama yoneen borom la Mama.
Way leen Seydi la Mama, Seydi la Mama, la Mama, la Mama yoneen.
Ndeysaan.
Ñooy la Mama.
Ah waay Samba.
Ani way leen Seydi la Mama.
Cey Seydi la Mama.
Seydi la Mama, la Mama, la Mama yoneen borom la Mama.
Way leen Seydi la Mama.
Waaw wallaay.
Seydi la Mama, la Mama,
la Mama yoneen.
Lay
Lay la la Mami na bee baax, wallaay mami Yow Jeylaani, mami na bee baax, wallaay mami na bee baax, wallaay mami na bee baax, nday ja baax, baay ba yaram la, borom jaloore.
na bee. Leen Seydi Lamama.
Waa wallaay.
Seydi Lamama,
Lamama, Lamama yone.
Ñu way Lamama.
Lay lay la la, am na ni gaal bilaay.
Am na ni
Lay lay la la, ñun am na nuy gaal bilaay, am na nuy Waaw wallaay, am na nuy gaal, lay lay la la, danuy jooyone ba biir aljana.
gaal. Leen Seydi Lamama.
Waaw wallaay.
Seydi Lamama.
Lamama, Lamama yone borom lam. Lay lay la la, Fatou Bintou Ba.
Bilaay Fatou Bintou Ba.
Lay lay la la, Fatou Bintou Ba.
Bilaay Fatou Bintou Ba.
Waaw wallaay, Fatou Bintou Ba, nday ja baax, baay ba yaram la, borom jaloore.
Tubaarakallaahu, mu doon woy bo Seydil Amama di woy bu am solo, di wax ni woy bi kat bu mokkuloo nit mokk na.
Macha Allah.
Cheikh, tubaarakallaahu, macha Allah, Cheikh Mbaye Ndiaye.
Ndeysaan.
Secret bi nga xam ne moo nekk ci tabala.
Waa Jeylaani, laaj nga ma loo xamante ni lu yéeme la. Secret bi nekk ci tabala dafa yéeme, ndax tabala ni ñu koy tëggee fii noonu lañ koy tëggee ci aras. Cheikh Jeyli wax na ko ci bayitam yooyu. Beneen bi ci yéeme mooy ku nekk xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jógee Makka jëm Medina, loolu lañ ko teeroo. Ci gàttal daal, ci li ma lay wax tey jii, am na dëkk yoo xam ne soo fa demee, tabala am na galan boo xam ne moom lañ koy dóore, day yéene, day woote.
Waaw.
Am na boo xam ne buñ koy tëgg bu julli jotee. Am na boo xam ne dañ koy tëgg bu céet amee, bu ñuy takk soxna.
Tabala waay.
Bu ñu takkee soxna rek dóor nañ tabala bi. Beneen bi aussi dañ koy tëggi pour ku nekk wàññi wàcc liggéey. Kon nga xam ne.
Te not bu ci ne du bokk ak sa Notu moromam.
Note bu nekk du su bokk ak sa note. Waaw, note bu nekk du su bokk ak sa note.
Te tabala.
Yéeme na yéeme goo xam ne secret bi ci nekk, wax dëgg Yàlla, kenn mënul wax lépp. Waaw, ba tax na nag tey jii nag ñi koy utiliser bari na. Ñépp a koy utiliser. Parce que dafa am lu ci ne. Waaye nag nañ ko yaral. Nañ ko yar ba mu yaru. Mu am fu ñu ko teg. Waaye ku nekk nag na muy sentir. Xam nga tey jii boo waxee lu jëm ci tabala tuuti, am na ñoo xam dañuy yaakaar ni da nga leen di critiquer. Bu fekkee nag nekkul critique. Yàlla rek xam, parce que man mi ngay wax ak yow Jeylaani, man ñëpp laa yéene jàmm. Amul lu ma ci déggul tëggam tabala, amul lu ma déggul ci ay way. Fi mu toll nii sama bopp saturé na, sama lépp saturé na actuellement fi mu toll nii. Loolu nag li koy andi mooy nag da ngay commencer ci tarbiya surtout. Tarbiya mooy am solo. Tarbiya moo lay may yenn yi. Man aw mam jàng, mënumaa tëgg tabala, mënumaa way. Mais tey lu ma am tarbiya moo ma ko may.
Billaay wallaay.
Lu ma am lu ne tarbiya moo ma ko may. Gëm nag sama sëriñ, gis nga nit warul gëmantu.
Ak wér.
Boo gëmee Cheikh Bou Kounta, téyel na Cheikh Bou Kounta nga gëm. Nga bañ a théorie.
Ak wér.
Nga pratiquer bu baax, parce que Cheikh Bou Mohamed am na ndigle yu mu santaane. Mooy taalibeb xaadir warul soxor. Taalibeb xaadir warul iñaan. Taalibeb xaadir warul du jëw. Taalibeb xaadir warul du parparloo. Gëmal ñëpp, ñëpp nga war a gëm. Bépp tarixa bu fi ne, da nga ko war a gëm te jox ko gëddëm. Moom Cheikh Bou Mohamed boo ko wax. Moo ko wax ci téeréem. Bind ko it. Ah. Kon nag loolu il faut ñu koy appliquer. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay xaadir, ñuy uyoo ci loolu. Nañu appliquer li nga xamante ni moom la sunu sang joxe. Ñu bañ a parparloo. Ñu gëm lu ñuy gëm. Ku nekk lu mu gëm, nga bàyyi ko moom. Nangul sa bopp na gëm naa. Waaye nangulal ñeneen ñi nag.
Tabaarakallah.
Te ñoo ñëpp ñi si des ñëpp ku si nekk wax laa ilaha illallah nga woote. Kon nag Jeylaani ñu ngi noonu, incha Allah ngi noonu.
Tubaarakallaahu, di wax ne am na solo laaj bi ma ko laaj. Daf ma ñoroon loolu ma koy kii. Mu mel ni Seex, dañuy ñëwaat ci yow. Njàngu mag ñi ak jàngu xale yi, wute am na ci am déet?
Waaw, am na si, ndax jamono gi fu mu toll. Xëy na ñuy jàngee jamono gi moo laaj loolu.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, xëy na moo laaj loolu. Waaye teewul ñun ndaw ñi fu ñu dem si mag ñi, Yàlla dimbal nañu ne jot nañoo fekkee jàngi mag ñi. Dinañ jël si jàngi mag yi, bégal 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 mag ñi. Ba seen xol sedd. Foofu moom ay ndaw dañ fay nekk. Bu ñu defee loolu ba noppi, ñu soog a jël li jamono laaj.
Ngeen ñëw jot ci jamono.
Waaw, ñu ànd ak ñoom. Ndax jamono gi moo toll foofu. Waaw, foofu la jamono gi toll. Léegi nag ñu bëri tamit amaana du ñu gisee foofu. Ndax jamono gu nekk ak la mu laaj rek nga def ko. Waaw, ndax ñoom seen jamono mën naa ne xëy na lii am yëpp amul woon. Waaw, noonu la demee nag. Comme ni mu wax sànq, ku dul tarbiya kenn doo am dara. Wala balaa nga am di nga sonn.
Waaw.
Waaw, comme ni mu wax sànq rek, man moom damay jàpp ne si tarbiya laa nekk ba tey rek.
Tubaarakallaahu, dañuy ñëwaat ci suñu jëwriñ Mbay. Di wax ni Cheikh Mbaye, mu mel ni ñoom, noo gisee njàngum xale yi? Ak yéen.
Njàngum xale yi ak ñun rek dafa yomb, parce que tey jii pour nga siiw rapidement la. Waaye dafa am siw bi ci gën boo xam ne mooy bu Yàlla bi mu la branché, say sëriñ branché la. Parce que ñun bi ñuy siw booba communication yi amul, booba WhatsApp amul, booba statut amul.
Wax ko dëgg de.
Boobu dara amul.
Waaw, boobu.
Te boobu Boobu ñun ñëpp ñu ngi lëmb fii.
sa talent.
Lëmb fii yëpp àddina. Kon tey jii ñoom bu ñu ñëwee am nañu facilité si boobu ci wàllu àdduna. Mais ba tey day des. Balaa ngay xam ne des na, des na dëgg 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 dëgg. Ba jox leen gàmmu toog di leen seetaan. Ñu war a dawal ba 4 heures ba 5 heures du matin. Kenn ñëwu leen oo. Foofu ngay xam ne yow ku wéet da ngay xam sa bopp.
Ak wér.
Ku wéet dëgg dëgg da ngay xam sa bopp. Mais léegi nag li ma leen di gën a ñaax.
Waaw.
Mooy nañu gën a góorgóorlu. Jamono nag suy dox da ngay dox ànd ak moom. Su mu bàyyi la fi. Parce que tey modernisation am na. Lépp am na, te ñoom buñ ci duggul rek ñeneen ñi dañ leen fay bàyyi. Te léegi àdduna léegi nit ñi seen xel moo dem feneen. Moo tax vite fait rapidement il faut yow ngay xalaat pour mën a créer, pour am loo teg.
Ak wér.
Sinon boo ko deful rek du ça ne va pas. Mais nag boobu nag ci biir boobu da ngay ñaan Yàlla dimbali si ak ki nga xam ne moom nga gëm. Parce que soo gëmee borom Ndiassane, Yàlla da lay tettal ay mots yoo xamante ni yow da ngay tëdd di génte mu la koy jox, di la ko jox, ngay way, ngay tëdd nga koy génte mu la koy jox, ngay way. Lépp dafay facile si yow. Man génn naa album yoo xamante ni wayu ma way kenn, man sama way laay teg.
Ak wér.
Wayal sama bopp, jàpp sama njàmm. Mais loolu li ko juutu mooy da ngay toog ak sa waajur mu wax la na la àdduna day gëmal ne lu waay def boppam. Waaye gëmal ne yow àdduna du yàgg ba nga lekk wërsëgu jàmm. Àdduna du yàgg ba Yàlla yemale la kii. Yàlla dafa bind mais yemale ko.
Ak wér.
Yàlla dafa bind mais yemale woon.
Ndeysaan.
Loolu da nga koy gànnaayoo nga may kii jàmm. Soo tëddee nelaw. Nit da ngay gëm lii Yàlla dogal ci Yaxya mi. Gëm lii Yàlla dogal ci Cheikh Sidi Yaxya. Gëm li Yàlla dogal ci Cheikh Jéeli. Gëm ci Yàlla dogal ci Cheikh Mbaye Ndiaye. Nga am jàmm. Loolu boo ko defee da ngay daal di tëdd nelaw.
Ngay noppalu.
Man nag samay waajur loolu lañ ma jëkk a jàng. Loolu doylu ak gëm ndogalu suñu borom.
Ndeysaan.
Moo tax man su ma tëddee damay nelaw, aw ma kenn problème, macha Allah.
Tubaarakallahu, macha Allah. Di wax ni day jaadu. Ñuy waxtaan, day jaadu ci kër diine yi ñu ciy waxtaan, di ko décortiquer. Yaa ngi dégg mag ñi di teg code ci xale yi. Xale yi tamit di wekk mag ñi. Di leen laaj comme ni pello bi nga xam ne def ngeen ko, muy loo xamante ni tey dama ci bëgg loolu émission bi, tey dama ci bëgg loolu. Li may waxaat rek di ko bëggalee bu baax famille Sidibé bi nga xam ne ñoo nekk unité 5. Kër ga yëpp laa koy bëggale, mënumaa lim ñëpp, ku lim doo su mën naa ñëw bañ a jum sax, waaye dama dul matal. Di wax ne maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp, seexal bu naa ma soxna Xadi mi nga xamante ni borom Njaasaan la bëgg. Chaque suba su ma ko fekkee daanaka ci ay tabale rek lay déglu, macha Allah. Maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee sama yaay ji nga xamante ni chaque fajar daanaka mbedd mépp moo koy bale. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu la ñuy demee ci événement bi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Bu ñu waxee gàmmuwaat, xel yëpp dañuy dem ci Njaasaan. Di wax ni wàccaay bi, li nga xamante ni préparation bi, organisation bi, Cheikh Mbaye, dañ lay bàyyi kàddu yi.
Waaw, actuellement xanaa dañuy balaa loolu li ñu waroon a jiital mooy ndokkeel xalifa bi d'abord, Cheikh El Becaye Becaye. Yàlla yàggal ko fi. Waaye ndokkeel nag ki nga xamante ni mooy porte parole Di sëriñ Papa Abdourahmane Kunta. Yàlla yàggal ko fi lool, di jëmm joo xamante ni Yàlla moo ko baaxal. Yàlla jox ko li mu ko jox. Ñu ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Ci yen bi nga xam ne moom la yenu. Beneen bi, am na coordonnateur bi nga xamante ni moo yore gàmmu gi, muy Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani Kunta.
Ndeysaan.
Mooy coordonnateur bi. Ki nga xamante ni fa tabaarakallaahu moo yore, ñu koy waxati, commission scientifique bi. Muy Serigne Mohamed Babou.
Ndeysaan.
Moom it mu ngi koy ñaanal yéen bii mu yenu nii. Yàlla jàppale ko si.
Amiin.
Bon, teewe naa benn yoon benn CRD Ndiassane. Fa tabarakallahu, ñu ngi waajal lépp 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 lu nga xamante ni jëm na ci lu jëm ci gàmmu gi. Ñu ngi koy waajal. Samedi bii ñëw sax, su ma juumul, am na incha Allah organisation bu fa am. Dëgg Yàlla, fa tabarakallahu, Sëriñ Mouhamed Babou war ko jiite. Et muy tur bi laa fàtte, moom laay seet nii. Tur kii bi moom laay seet, nu ñaan Yàlla ñu teewe ke. Bon, dinañ ci def nag ay wàcc kaamil. Comme d'habitude na mu daan demee. Wàcc kaamil yi dinañ ko def. Maanaam Njaasaan aussi am na comité boo xam ne mu ngi Njaasaan. Ñoom ña ngay def nañ seen set setal. Def nañ set setal, préparé nu lépp lépp li nga xamante ni ci la ñuy moom la ñu war a teeru gan ñi. Ak li nga xamante ni moo war ci bés bi. Di profité nag di nuyu nag képp ko xam ne yaa ngi sant Kunta. Rawatina seeni mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk sanc Buuna. Ñi nekk Ndànk Naar.
Ndeysaan.
Ñi nekk Guyette Chérif. Ñi nekk Ndeer Naar. Ñoom ñépp ñu ngi leen ci woo. Ci gàmm gi nga xamante ni fa tabaarakallaahu, waaw, mooy symposium bi nga xamante ni war na am na samedi. Symposium war na am samedi bu soobee Yàlla. Ci Ndiassane. Kii ko jiite nag muy commission scientifique bi, muy Cheikh Serigne Mohamed Babou. Moo jiite commission scientifique boobu.
Macha Allah.
Ki nga xamante ni mooy Jeylaani Kunta, mooy coordonnateur yu gàmmu gi yëpp. Moom it ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko nuyu, di nuyu mbokki Ndiassane gépp, di nuyu nag suñu xarit, suñu frère. Alaaji Cheikh bu Diop moom tamit.
Macha Allah.
Di ko jox wàccuwaayam, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jàmbaar. Macha Allah.
Jeylaani.
Tubaarakallaahu, di wax ni kon noonu la ñu waajalee gàmmu gi. Comme dara du ci soppeeku, daanaka nañ ko doon waajalee rek lañ koy waajalee ci kàttanu Yàlla. Di wax ne ñu ngi dalal ki nga xamante ni mooy suñu mag, di suñu idole, di Cheikh Mbaye Ndiaye Tabala, mu ànd ak Cheikh Sopp Nabi. Noo ngi leen di bëggewaat bu baax, di wax ni Cheikh Mbaye Ndiaye, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni rek mooy waxtaanu li nga xamante ni mooy gàmmuwaat bi. Di wax ni ba tey, di wax ni Cheikh Mbaye Ndiaye, gàmm moom nan lay waajalee gàmm gi? Ndax da préparé na ci single, ndax am na nu mu koy waajalee, wala fan la ko nit ñi war a fekk, fan la war a recevoir ñi nga xamante ni ñoo koy fekki Ndiassane?
Waaw, gàmm gi nag maa ngi koy waajal ni ma koy waajalee lenn rek la. Ñu bari ñu ma xamee tànt bu mag ba.
Ndeysaan.
Tànt bu mag ba fa laa nekk, mënuma bouger. Bu jëkkoon ba dama daan dem rek di wër, waaye fédération nationale bi ak xalifa bi moo ne ma: "Hey, yow fi mooy sa place." Muy tànt ba fa laa nekk di gérer ba bët set. Ci ngoon gi nag, bu cérémonie bi tasee, dina am tamit fu ñu dem. Balaa ñuy dalloog yooyu, dina am fu ma dem jàngee fa. Su ma fa jógee nag dallu tuuti. Daanaka minuit pile war na ma fekk ci tànt bi ba bët set ci suba gi. Waaye ci loolu nag, sunu mbokki Casamance yi. Soo demee ba Sédhiou, dem ba Kulaay, dem ba Gambia, dem ba Guinée, dem ba Burkina Faso, ñépp ngi waajal gàmmu gi pour teew see Ndiassane.
Incha Allah.
Xanaa nag li ñuy ñaan mooy du ñaan autorités yi rek nu gën ñoo ministre de l'Intérieur.
Waaw, surtout.
Mu gën a yolomal sunuy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo war a àndaale seen sëriñ bu sëriñ bi, àndaale aussi li ñuy togg. Loolu aussi, wax dëgg Yàlla, nu ngi koy ñaan ministre de l'Intérieur mu gën ñu ko oyofal lool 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 ci ñëw bi nga xamante ni moom la taalibe yi war a ut see. Bon, single nag préparé woon nañ ko. Mais ku nekk xam ne Jeylaani, xam nga ne man dama jóge si ñaari vidéo. Muy Serigne Saliou ak sëñ Babacar.
Sëñ Babacar Sy, dinaa ci ñëw.
Waaw, ah, loolu tax na. Mais préparé woon naa si benn morceau boo xamante ni xam naa mën naa cee mos tuuti.
Waaw, ba tey de.
Gàmmu Njaasaan ñëw na, na ngeen ko waajal, ku fa dem yow texe nga, suufam ja sell na.
Gàmmu Njaasaan ñëw na, Nañ leen ko waajal, ku fa dem yow texe nga, suufam sa sell na.
Eh waay Samba, air la de.
Njaasaan ñëw na.
Ndeysaan, nañ leen ko waajal.
Ku fa dem yow texe, suufam ja sell na.
Gàmmu Njaasaan ñëw na, nañ leen ko waajal, ku fa dem yow texe nga, suufam sa sell na.
Chauffeur bi yaa mën a dawal, xanaa déggoo woote ba, borom Njaasaan woote na.
Ndeysaan.
Soo ñëwee mu teral la.
Gàmmu Njaasaan ñëw na, kon nañ leen ko waajal, ku fa dem yow texe nga, suufam sa sell na.
Yow mi di jóg di dem gàmmu Njaasaan, xamal la la fa yóbbu. Soo demee na nga jaamu Yàlla, borom Njaasaan teral.
Ndeysaan.
Gàmmu Njaasaan ñëw na, kon nañ leen ko waajal, ku fa dem yow texe nga, suufam sa sell na.
Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu. Ah, air la de.
Lu baax la, li daa baax.
Air bi daa baax, daa neex. Di wax ne ah, fexe daal ba ah, naka ci woo sa waay de.
Waaw, dinaa ko si woo.
Invité ci sama rak.
Dina ma woo.
Ah, maa ngi lay ziar Seex. Doon xale, doon xale, doon tàggatu yonent. Waaw, nekk ci daanaka ñu ngi sax ci njeexitalu émission bi. Ñu tënk tuuti, doon xale, doon tàggatu yonent bi. Di wax ni Seex, nan lay pare?
Waaw, gàmmu Njaasaan gi.
Waaw.
Amuñu lu Njaasaan ñun.
Waaw.
Waaw, te ku si nekk boo xewlee rek da ngaa war a taxaw sa bis bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Ñu koy waajal bu baax comme ni ko suñu papa waxee.
Waaw.
Njaasaan xanaa ñu waaj ko rek te xam ne ñun moom am nañ fu ñu war a jàng ba fajar. Loolu la Yàlla dogal. Xale lañ waaye comme ni nga ko waxee, tàntu mag ba bu njëkk ba dañ daan dem di seetaani.
Waaw.
Mais Njaasaan fi ma war a jàng nii, sama mag Jilaani moo ko daan taxawee. Yàlla dogal mu gaañu, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Yàlla dogal ba mu demee, ñooñu sas ma affaire yi.
Ndeysaan, waaw.
Mën naa ne ba ma ko dalee jàng ba tey mën na 4 ans. Waaw, foofu moom du ñu fa jógee, bu ñu xasee ba dem fa yi nekk ba fajar. Waaw, incha Allahu rabi.
Loolu fan la nekk ci Njaasaan?
Boo rombee kër Alaaji Maamu, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Xalifa bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana si barke maam Seydina Muhammad. Boo fa rombee première kër, deuxième kër rek, mën naa ne mag Saad bu Sàmm ñoo jàkkaaroo fi ñuy jàngee.
Tubaarakallaahu, macha Allah. Kon Seex, na ngeen ko xaar foofu yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ni yéen ay soppeem di ay xaritam. Ñu di wax ne ñu ngi ci njeexitalu émission bi. Di wax ni buñ nee Seex Mbaye Ndiaye, di wax ni dafa am kóllëre. Buñ doon wax ne woykat la, woykat boo xamante ni bu doon chargeur universel la. Di wax ni dafa am kóllëre ak këri diine yëpp. Di wax ni def na ñaari sortie yoo xamante ni woy na ci Serigne Babacar Sy ak Serigne Saliou. Nga résumé ñu loolu mu gaaw.
Waaw, woy naa ci. Xanaa damay rendre hommage foofu Omaro. Dalal gu ma nag, wax dëgg Yàlla, mais xam naa un jour dina ma dalal. Omaro moom laa doon rendre hommage noonu. Yàlla def nag ma sopp ko loolu, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, comme ñëwaat na ci kër gi, comme ñëwaat na ci na mu meloon, muy zikar, parce que nun loolu lañ ko xamee woon, muy sikar. Mu nekk ku noble, nekk taalibe, vraiment ku ko gis bëgg ko, ndax sikar bi muy sikar Serigne Saliou. Serigne Saliou nag, Yàlla moo dogal ma bëggaloon ko sama bopp, waaye li ma jëkk a capturé mooy way sa way Omaro laa jëkk a capturé. Man bés bi ma déggee ne Serigne Saliou wàcc na liggéey, mu ngi fekk may dugg Tëngéej. Ma ne borom oto bi may ma, ma dox barkeelu ci Serigne Saliou ci wàcc liggéeyam boobu ba fa ma jëm, dama dox ba kër may yegg Bargny, barkeeloo ko ci moom. Ma capturé way boobu nag ba Yàlla dogal ma dugg ci studio, rendre ci hommage Omaro, mu kontaan ci lool vraiment. Et Serigne Babacar Sy nag, sama turandoo, ku nekk xam ne Serigne Babacar Sy moo doon denc soxna Mariam Kunta. Boo demee Tivaouane am na Njaasaan. Paleem boobu ñu ngi ko tuddee Njaasaan lañ ko tuddee. Diggante sëñ Babacar ak Tivaouane ak Njaasaan dafa yàgg. Dafa yàgg lool.
Ndeysaan.
Jëlaani kooku wax naa la, bi ma ko laalee ba tey maa ngi ci gis ay xéwal rek laay gis.
Ndeysaan.
Ay xéwal.
Sidi Fagé démb bi ci Jawaar.
Barke Cheikh bu Mouhamed Kounta laa la wax nii.
Waaw, ndeysaan.
Man mii feeñu na ma na nga xam ne ñii coow jëm ci yow, coow ñëpp pour yow de, man mii la ñuy coowal. Te ku la teral, teral na ma man sëñ Babacar Sy. Ku coow sëñ Babacar Sy nga coowal. Billaahi.
Wallaahi, ci gént.
Ndeysaan.
Waxuma ko nag ngir leneen, mais dama ko wax ngir xam.
Dëgg la.
Xam li ma def. Ndax
mbëggee mu Serigne Babacar Sy, maa ngi ko ciy bëggee.
Wali yooyu kenn du leen fanaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñaareelu gént gi nag moom duma ko nettali moom.
Ndeysaan.
Dama koy capturer, bàyyi ko noonu.
Waaw, à suivre.
Fekk waaw, à suivre lay doon. Yal nañu Yàlla jàppale.
Tubaarakallah.
Macha Allah.
Di wax ne Cheikh, kon ñu ngi ci jeexital émission bi, looy tàggoo?
Ah waaw.
Tàggatoo bi.
Di wax ne ñu ñaanal ma rek, ndax am naa lu ma waroon a dugal ci gàmmu gi, mais dafa xat instant yi. Yàlla xam na ko, am naa lu ma waroon dugal, mais dafa xat. Di ñaan rek képp kuy seetaan émission bi, képp kuy seetaan lii, nga ñaanal ma rek. Yàlla mottali lépp. Lépp lu ñu yéene rek, Yàlla mottali ko, àggal lépp.
Amiin, barke.
Waaye am na lu ñu naroon bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Waaw, kooku moo nekkoon Cheikh Sopp Nabi. Kon suñu mag, suñu waaw, Cheikh Mbaye Ndiaye, yow it.
Waaw, xanaa di gërëm Sénégal 24. Di ko gërëm, di ko sant.
Macha Allah.
Di la gërëm yow tamit Jeylaani. Waaye di gërëm àdduna gi yëpp.
Macha Allah.
Di gërëm Sénégal.
Ndeysaan.
Di wax ne nag ñu ngi jëm ci gàmmu Njaasaan. Di la sëñ ba wax muy Cheikh al Bekkaay Bekkaay. Na ñëpp ànd ak yar, ànd ak i teggin. Te xam ne dañu dem si jaamu Yàlla lañu jëm. Kam jaamu Yàlla lañu jëm nag, na ñëpp ànd ak yar. Porte parole génn na, muy Serigne Pape Abdourahmane Kounta. Génn na wax ci li nga xamante ni mooy bitu gàmmu gi. Mooy la solidarité ak jàmm nag ci àdduna bi yëpp. Loolu la sëriñ bi digle tem, loolu mooy temu gàmmu gi ren. Beneen bi ci tegu, ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw tamit sa tànt ba, nañu ànd ak yar, muuru, sol yëre yu jot a jot a jot, comme ni ko xalifa ba bëggee, ni ko porte parole bëggee. Di gërëm nag, di nuyu de passage sunu jëwrin, muy président fédération, muy Cheikh Mamadou Diop. Moom aussi wax dëgg Yàlla topp na ci li nga xamante ni moo kii nekk coordinateur gàmmu gi, mooy sëñ Abdou Khadir Jeylaani Kunta. Donc nag ñu ngi ñun jël nañu mesure yëpp ñu jox. Kon nag lu incha Allahu rabbi loolu la ñuy appliquer incha Allah ca tànt ba. Beneen bi kañ xanaa nuyu nag njabootu maam Cheikh bu Mouhamed Kounta gi yëpp. Nuyu waa kër Alaaji Mam bu Mamadou, di leen siyaar, waa kër Baye Bou, waa kër Cheikh Sidi Yahya, waa kër Alaaji Moodu, waa kër Sëñ Abdourahmane bu. Di nuyu nag sama soppe Serigne Sidi Mouhamed Kounta bu Serigne Abdou Bekkaay. Di ko siyaar, waaye di siyaar ñëpp rek. Su ma neree lim Jeylaan, dama fi fanaan, du ma matal. Waaye daal ñu ngi woo sunuy mbokki taalib bu yëpp, Tijaan, Xaadim, Murit, ñëpp, Laayeen, Ñeseen, bàyyiwunu kenn. Sëñ bi daal ci gàttal mu ngi woo àdduna gi yëpp, mu ngi woo jullit yëpp ci bésu maamam bi, ndax nag mooy ngénte. Kii jur mooy ngénte, ku jurul doo ngénte. Kon nag ñun dañuy ngénte ba mu neex. Yal na ci Yàlla yóbbu, yal na ci Yàlla defal jàmm. Mënuma tëj nag te du ma ñuy fii nga xamante ni falaa dëkk, falaa bokk, falaa yoro. Ñoo ma def tey ni ma mel, muy waa Bargny Géej.
Ndeysaan.
Nuyu waa Bargny gépp. Gis nañ ma bu baax ci nañ may terale. Seeni wax dégg naa ko, dégg naa, jot naa message bi, kontaan naa ci yéen. Xaw ma nag lu dul Bargny.
Ndeysaan.
Bargny rek laa am, ñoom laay safo, ñoom laay tiitaroo.
Ndeysaan.
Di nuyu nag Casamance gépp nag, di nuyu nag samay goro.
Ndeysaan, ak a wér.
Daa Parcelle ñëpp rek maa ngi di nuyu.
Waaw waaw.
Seyla Mouhamed, jërëjëf jëf. Ñu ñaan Yàlla, yal na fi Yàlla dajawaat daaw, yàlla na fi Yàlla dajawaat diwén, comme ni ko Jeylaan waxee. Yal na fi Yàlla dajalewaat ay yoonu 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 yoon.
Incha Allah. Incha Allah.
Macha Allah, loolu mooy woon kàddu gi rek. Su ma fàttee dara nag, ah, ñu baal ma rek.
Tubaarakallaahu, mu mel ni noonu mu ko waxee am na solo, di émission boo xamante ni daanaka tënk na lépp àla daw men. Di wax ni moo nekkoon seen émission Ahlou Nabi, ñu dalaloon waa kër suñu maam Cheikh Bounama Kounta. Di wax ni kàddu yi rafet na, xam-xam jib na fi, leeral tamit jib na fi. Di wax ni noonu lañ ko tënkee, di waaj loolu nga xamante ni mooy gàmmu Njaasaan googu nga xam ne moom lañ tuddee ngéntewaat. Di wax ne ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di wax ni surtout prudence ci chauffeur yi, nañ daw ndànk, yóbbu nit ñi ci ndànk, oyofal paas yi, nit ñi dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, dal suñu borom def ñu gàmm ci jàmm, ñëwaat ci barke yoon ci Yàlla Muhammad. Yàlla na Yàlla dolliwaat jàmm ci réew mi. Di ñaanalaat bu baax personnel S24 bépp, l'infatigable Libaasa Laay, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare waat bu baax sama yaay, di ko ñaanal ajra soxna ñam, suñu borom yàggal ko fi.
Amiin.
Di ñaanal bu baax maam Thierno Birahim Mbacke borom Chikoori, suñu borom yàggal ko fi ci barke yoon ci Yàlla Muhammad. Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ñëpp am jàmm, barke yoon ci Yàlla Muhammad. Jërëjëf. Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna wa laysa wilan.